30 ci rajo Futurs Médias, àjjuma. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar ci bés bu tedd bi, di rafetlu ni ngeen àndee ak ñun ci rajo Futurs Médias. Fas yéene ànd ak yéen seen émission Xalaas, di suñu journal fait divers. Altine ba àjjuma ñuy indi xew-xewi jamono fii ci rajo Futurs Médias ci Xalaas, di ko waxtaane, nit ñi di ci jànge. Loo kon la ñu koy doxale, muy bés bi mujj ci semaine bi, laata kon ñuy fa bu waajal wutali bés bu mag bi. Xalaas tey ma di ci ànd ak Passepartout. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, Pass.
Maa ngi lay ziar, Ndiaye. Maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeurs yeeg internautes yëpp, di ziar ñu ñuy déglu ñëpp. Ndiaye, war nañoo décorer ma ak yow nag.
Ah waaw.
Ak Rasulaay.
Ah.
War nañ ñoo décorer de.
Ababacar daw na.
Ay keneen ki moom ba mu dawee daa sax yàgg.
Kon kooku mu ngi fi liggéey ba léegi.
Ma nga Touba kan si.
Ban.
Ah waaw.
Yàlla xam ne damaa jàppoon daa bàyyi.
Na ñëw Touba de, mun na daa am ay taalibe sax yu ñëw di ko ziare.
Foofa noonu.
Waaw. Gisoo.
Faux usage de faux, usurpation de fonction.
Sawaay léegi daa yokki grade de.
Baax na.
Du leer laa la wax.
Baax na, man de pour man sax daa bàyyi te yëguma ko. Maa ngi nuyu partenaires yi ñuy gunge ci Xalaas. Mu dooree ko ak CCPS, mooy Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ñi nga xamante ne ji Sénégal, ku fi bëgg matériel sanitaire, tuyauterie, matériel industrie, ay accessoires plomberie yu baax, yu rafet, yu garantie, yu mucc ayib, da ngay dem ca Comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Nga soxla matériel yu jëm ci wàllu pompage, ñoom ñooy spécialistes yi. Ay accessoires PVC, coude, ay lum ci mën di doon, dimension boo soxla, ay réservoir d'eau, lépp lu laal ci wàll woowu daal, demal ca Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di nga ci am, da nga ci am yu baax yi gën ci njëg yu murite te xéewale teg ci. Am nañu place Tolbi ak angle Faidherbe, am nañu place rue Valmy angle Ngalandou Diouf. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 77 517 98 29. Beneen partenaire bu ñu àndal ci Xalaas di Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom ñoo nga Touba. Keroog démb ci alxames yi la ñu tàmbali journée consultation médicale gratuite. Ñi nga xam ne dañu am problème mu bët, bëgg ci xam lu leer, bu ñu demee ci boutique bi Optique Vision Plus Sénégal ubbi foofee ca Touba ci yoonu Gédé wi, dend ak kër Serigne Muxtada, danañ leen consulter seen i bët te duñu fay dara. Boutique ba fa lay des, dañu koy ubbi ci jamonoy màggal gi. Boutique de lunette la, bépp xeetu lunette, lunette bu ngeen soxla, accessoire lunette bu ngeen bëgg, conseil yu ngeen bëgg jëm ci wàllu lunette, bu ngeen demee ci boutique bi Optique Vision Plus Sénégal ubbi foofu ca Touba, di ngeen ko fa mën a am. Am na boutique Optique Vision Plus Sénégal fii ci Dakar, am na ca Mbour, am na ca Kër Mbay Fall. Ngir consultation médicale gratuite yi ñuy organiser ci période màggal gi, ku ci bëgg ay leeral mën nga leen a woo ci 77 136 11 63. Optique Vision Plus Sénégal, 77 136 11 63. Dinañ la wax fi ñu nekk ak ni ngay def ba yegsi fa. Green Card Sénégal, yoon bi gaaw te wóor ci képp ku bëgg a dem États-Unis d'Amérique mooy Green Card Sénégal. Tenter sa chance ci point d'inscription yi ñu ubbi, benn ca place Obélisque, am na point d'inscription Green Card Sénégal ca Foire de Dakar, am na benn ca rond-point Abbas Ndao. Ku ci bëgg leeral yu gën a yaatu, xool nooy def ba gagné sa Green Card Sénégal, mën a tukki, da ngay woote ci 77 027 22 22, 77 027 22 22 wala 76 341 44 341 40 40. Voilà, Opti Green Card Sénégal. Mbindu mi nag diir bi ci des bareetul, booy boo ngeen gaaw. En tout cas ndaanaan la ñu ci dimbale nit ñi ñu am Green Card Sénégal, dem Amérique, États-Unis d'Amérique, dund fa légalement, ndax dañu cee yàgg, am ci expérience, di ci def lu wér te wóor. Beneen partenaire ci Xalaas moo di Tolsen Sénégal mi ñëw ngir gunge képp koo xam ne ouvrier nga, képp koo xam ne entrepreneur nga. Tolsen Sénégal, matériel yi mu indi dafa garantie, dafa wóor, dafa mën a yàgg. Lépp loo soxla yow ouvrier bi ci matériel, moo la koy jox. 26 catégories, maanaam 2500 produits yoo xamante ne ji bàyyiwul dara. Ay produits anti été salon sax mi ngi ci ngir ñi yëngu ci secteur pétrole ak gaz. Ni ma ko waxee, muy industriel, di commerçant, di secteur pétrolier ak gaz, di professionnel, technicien, ingénieur, entrepreneur, électricien, plombier, mécanicien, bàyyiwuñu dara. Ñoom waa Tolsen Sénégal, seeni matériel ñëpp la ñuy, ñëpp ko yittewoo. 40 ans d'expérience ci mbir mi, ñu teew ci lu ëpp ci 100 réew ci àdduna bi. Loolu du ay caaxaan. Tolsen Sénégal ñi ngi fépp nag ci Sénégal. 77 818 45 45, 77 817 45 45, Tolsen Sénégal. Fruit grenade, Soane Agri indil ñu ko ngir commerçant yi, supermarché yi, supérette yi, grossiste yi. Fu ngeen ci dem laajte leen fruit grenade wala ngeen woote ci 77 438 02 02, 33 868 38 09. Fruit la boo xamante ne ji looy wuti fruit rek ma nga ca. Dafay lutter contre les maladies cardiovasculaires. Fruit grenade dafay lutter contre Alzheimer. Fruit grenade dafay lutter contre cholestérol ak yeneen yu baax yu ci nekk. TDK mi ñu indil gamme like nga xamante ne ji vous avez le choix entre parfum bu am doole.
Neex te mën a yàgg, mais également andil nañu savon Anako, savon boo xam ne dañ ko def à base de plantes naturelles. Son utilisation élimine les mauvaises odeurs, mais également dafay dundal seen peau, di renforcer seen fraîcheur tout au long de la journée. Loolu mooy savon Anako, savon thaïlandais la, TDK moo ñu ko andil. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ci cuuraay vite fait yi, ñoom it am taxawaay bu am solo ci màggal gi. Cuuraayu vite fait di dàq yoo di la bàyyil xet gu neex. Gaamu vite fait yamu ci, am na pompe bu mel noonu, mais également pâte dentifrice vite fait bu baax ci ay bëñ, di ko wéral, di ko sàmm ba noppi di leen bàyyi ak xeetu gémmiñ gu neex. Ñu boole ko nag ak brosse à dents vite fait, frotté vite fait ngir yaram buy metti, di retaper seeni muscle. Am na ci pommade, am ci tube. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères yi ko fi indi, ngeen mën leen a woo ci 77 555 11 11, 77 441 06 38 wala 77 696 34 67. Léegi nag ma jàkkaarloo ak sama waa ji di passe partout, passe dellu la nuyuwaat. Man maa lay décorer sama bopp.
Bàyyi la ngay wax.
Billaay, parce que yow, heure bu ma jàqee rek gëstu gis la sama wet.
Waaw. Waaw, maa ngi nii de.
Ñeneen ñi ay défaillant lañ, jaay nañ seen drapeau.
Maa ngi nii de, man sama drapeau du ma ko jaay, du ma ko wàccee.
Fu ñuy tàmbale?
Ndiaye, nuyul ma waa Laamaram.
Nuyu leen seen bopp.
Waa Laamaram.
Nuyu leen seen Man li ma fi wax yëpp yërëmoo ma paas.
ak waa. Waa Kër Madiabel ak waa Wack Ngouna.
Paas, li ma fi wax yëpp yërëmoo ma.
Ñooñu Laamaram, Laamaram.
Nga ne ñan ak ñan la? Fu mu nekk?
Nga nekk Saalum. Booy dem Kër Madiabel. Ñooñu ñoo nekk foofu. Heure bii ñu ngi ci tool ya di déglu xalaas.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ziar bu baax a baax.
Nuyu leen bu baax, ne leen mbégte mu rëy la ñuy am.
Waaw, am na tamit suñu ay mbokku sénégalais yu jóge woon Europe, doon ñëw ngir màggal gi. Instant bi ñu ngi tagga témbe diggante Maroc ak Mauritanie.
Du leen fa bàyyi.
Dañ leen mooy ñuy jaar ci yoonu Suuf bi.
suuf wi.
Nee nañu nag marocains yi ñu ne seen consul bi su bindee rek ñu bàyyi leen. Su fekkente lu mën a nekk la, dañ leen ci dimbali ñu mën a fekkee màggal gi ci jàmm.
Waaw, ndax li des ci màggal gi bareetul.
Waaw, daanaka ginnaaw suba la.
Heureusement kon ba nga ko waxee. Li leer mooy xam naa ne dugg na ci nopp yi mu war a dugg.
Ma ngo jamono jii daal ñu nga foofu.
Ñu ngi foofu.
Ndiaye.
Paas, waaw.
Kii la yaay moo réer diggante Ndakaaru ak Mauritanie.
Yaayam.
Waaw.
Yaay ji lan la, dafa àndut ak xelam, dañ ko.
Si ànd na ak xelam. Yaay ji dafa jóge woon 2019.
Yaay ji mag la wala xale?
Ba mag la, mën nañu du xale tamit parce que 45 ans la am.
Kooku kay mag la.
Waaw. Dafa jóge woon Mauritanie, am na fa ay doom, fa la leen bàyyi. Ñëw fii Dakar ci jamono élection 2019 yi. Jóge Dakar di ñibbi Mauritanie. Eggul Mauritanie, ñëwaatul Dakar.
2019 ba léegi.
2019 ba 2021, 2 ans. Téléphone am daan nañ ci woote, mu nekk injoignable ba benn moment la bu ñu wootee keneen la ñuy jot, mu ne dafa jënd puce bi.
Parce que yow li nga wax ni yéeme na de.
Du doy waar. Déglu doomam mooy wax ni.
Ma yaay la ki ma jur. Depuis 2019 ba léegi gisuñu ko, xamuñu sax fan la nekk, kenn gisu ko, kenn tegul bët ci moom. Dañoo jaaxle instant bi. Ah, dañuy ñaan rek képp ku ko gis ngir Yàlla ñu dimbale ñu rek, ñun doom yi dañoo sonn instant bi.
D'accord, sa yaay nan la tudd ak ci yan condition ngeen ko ñàkkee gis, kañ ngeen ko mujjee gis?
Waa, sama yaay Oumou Sylla la tudd. Moom temps élection Macky Sall, deuxième élection bi la ñëwoon fii 2019. Instant boobu mu ne comme que yàgg na fii, foo mu dem dellu Mauritanie, ñu gisaat doom yi, après mu ñëwaat fii. Ci instant boobu nag la jóge woon fii. Depuis jour boobu ba léegi gisuñu ko daal, ñun doom yi.
Bi mu fi jógee fan la doon dem?
Mauritanie la doon dem.
Dafa takk ay bagages am Dakar pour dem Mauritanie.
Waaw, mu ne day bàyyi fii bagage am, day dem foofu def foofu 3 jours pour gis doom yi, après mu ñëwaat fii récupérer bagage am, mu dem benn yoon. Ci instant boobu nag moom yegsiwul Mauritanie te jóge na fii, kenn xamul fan la nekk depuis 2019 ba léegi, ñun doom yi gisuñu ko.
D'accord, sa yaay instant bi dafa réer diggante Dakar ak Mauritanie.
Xamuñu nag fan la nekk, mbaa mu ngi dund wala mu ngi dee, kenn xamul ban situation la nekk. Gis nga loolu dafa metti, 2 ans gisoo sa yaay, ak yaay ni mu neexee ci doom, en plus ban rôle la yaay joué ci doom, loolu dafa métti, 2 ans gisoo sa yaay. Moom tamit xamuñu sax ban situation la nekk. Ah, métti na, métti na trop, 2 ans gisoo say doom, say doom tamit gisoo, dafa métti.
Xanaa moom bi mu fi jógee di dem amul benn soit numéro boo leen ko mën a jotee, wala bi mu toogee ay fan gisu leen ko, est-ce que woo ngeen ko?
Non, moom man à chaque fois may insister ci numéro bi mu yoroon bi mu nekkoon fii, mais su ma woowee ci numéro boobu si beneen nit laay kii laay jot. Moom mu ne ma moom daa jënd piis boobu.
Depuis kañ nga si commencé woote?
Depuis moom bu mu jógee woon fii ba léegi, mu jóge jour bi ma jógee woon Dakar, mu ne day dem Mauritanie, ci ngoon boobu laa wootee, jotuma instant boobu. Mu ne ma numéro boobu c'est injoignable. Mu ne peut-être moom egg na Mauritanie, loolu moo tax gis nga réseau Sénégal mënul dem foofu. Ma toog ba 2 jours Ma woowaat, affaire bi demut. Ma insisté, ma insisté, demut. Ba benn jour ma woo samay rakk yu nekk foofu, ma ne leen suñu yaay egsi na. Ñu ne ma noono, ñun kay gisuñu suñu yaay. Ma woowaat fii ci Dakar, ñu ne ma noono, yaay bi jóge na fii, dem na Mauritanie. Ñu nekk ci situation boobu, à chaque fois ñu woote, amuñu benn information ci yooyu. Ma toog ba benn instant, ma woowaat ci numéro boobu, ma jot ci benn gars, mu ne ma moom daa jënd kii piis bi, léegi la jënd.
D'accord, est-ce que yéen boobu léegi, depuis loolu, def ngeen ay déclaration police, gendarmerie, wër ci hôpitaux yi, xool affaire yi?
Non, mosuñu dem foofu, mosuñu def kii yeneen déclaration police wala gendarmerie.
Moom am na lan la am Mauritanie? Ay doom la fa am wala borom kër la fa am?
Waaw, am na foofu ay doom. Borom kër bi moom sénégalais la, mais chaque fois day dem foofu Mauritanie.
Daal seen yaay daal ngeen bëggoon gis.
Waaw, kooku Waaw, au moins ñun moom suñu xamoon rek fan la nekk instant bi, su jaree sax ñun ñu déplacé ñu dem gis ko, loolu moo gën ci ñun.
wala ngeen xam ci lu mu ne.
Même bu dul moom mënul ñibbisi wala ay affaire yooyu, ñun sax ñu dem déplacé ku ñu gis ko benn yoon.
Fàttali ñu turam.
Moom Oumou Sylla la tudd.
Toll ci ñaata at?
Am na 45 ans.
Yow doomam noo tudd?
Kadia Thiam laa tudd.
Compliqué gi nii nag.
Kii gis naa ko fi démb su ma juumul.
Waaw, démb waaw.
Bu dee ki ma gis de, ki ko jur du ku ko jur du xale.
Du xale, effectivement.
Léegi ñun waa Xalaas dañoo am benn page Instagram boo xam ne Xalaas RFM l'officiel la. Danga may jox photo yaay ji bu dee am nga ko.
Waaw, maa ngi moom, waaw.
Ñu dugal ko ca. Wax nit ñi ñu jàpp ci buñ ko xàmmee. Même bu fekkente ne sax mënuñu ko yóbbuwaat ci ay mbokkam. Mais mbokk yi dinañ ci xam lu leer. Xam ba xam ndax mi ngi dund wala daal lu ci mën di am.
Wala information bu ci am rek.
Donc Da nga may dimbale.
Waaw.
Ci photo femme bi ñuy wër.
Xanaa gisoo ni mu efficace, Ndiaye? Man damaa efficace de.
Dama ko yónnee.
Yàgg na.
Waaw, léegi maa ngi koy def léegi ci suñu compte Instagram.
Yàgg na.
Comme ça Abba xam ne moom rek.
Yorul Instagram ak réseau yi.
Waaw, déet, mais même également compte Instagram bu GFM wala bu RFM, Yacine, buñ ko ciy dugal.
Ci yëpp.
Cey.
Nañ ko dugal ci yëpp.
Ci yëpp.
Waaw.
Kon baax na.
Parce que Ndiaye aussi, bon, nañ wër, parce que xam nga 2019 ba léegi aussi ci koo xamante ni xëy na tàggoo wala xelam dara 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 jotu ko.
Waaw.
Nañ xool daal, nañ wër. Nañ ci rafet njort aussi.
D'accord.
Lu ne mën na xew, mais nañ ci rafet njort rek.
Mooy li wér.
Waaw.
Jeex na, fu ñu jëm?
Ndiaye. C'est vrai que nag ñu ngi jëm ci màggal geeg yooyu. Waaye gis nga Ndiaye, kii di waaj wax nii. Ku jar a dimbali léegi nii de.
Ku jar a dimbale, lu mu xewle?
Ndiaye, xale bu jigéen bii da doon sëy fii Ndakaaru.
Waaw.
Ak benn Guinéen. Ba ñu am ñaari doom. Ñu divorcé ñoom ñaar. Guinéen bi dem Guinée, bàyyi ko fekk ñaari doom yi, bàyyi ko benn ëmb. Da nga wax ji?
Bu baax.
Xale bi nekk Dakar di toltolaan, fekk bi muy dem, bi Guinéen bi dem, da ko bàyyi fa mu luye woon. Borom kër gi ñëw ne ko sa borom kër dafa tëdd caution ba pare. Léegi pour nga continuer nekk fi, soit da nga joxewaat caution wala nga génn. Xale bi gàddu ñaari doomam ak ëmbam, dem ci kër tantam. Toog fa ba stable daal. Mu dem ci yaayam, yaayam mi ngi nekk fii ci Petite Côte bi. Mu dem fa daje fa ak nag ay nit. Benn sénégalais ak benn tubaab. Tubaab ba jóg pour dimbali ko, sénégalais ba jóg pour dóor ko.
La ilaha.
Ndiaye, déglu première partie bi.
Jox.
Man Dakar laa dëkkoon, en plus tamit maa ngi doon sëy foofu, mais Yàlla dafa dogal man ak sama jëkkër boobu ñu tàggoo. Maa ngi doon sëy, Yàlla def ñu divorcé, mu dem Guinée. Ba muy dem nag, man ma bàyyiloo nag ñaari doom ak ëmb bu ndaw. Tey jii Yàlla def na ma sonnoon lool sax ci sama ëmb boobu, ndax gisuma woon kenn ku may jàppale. Ba kër gi ma nekkoon fi nga xamante ne ni fa laa luwee woon benn kër tukuleur, kooku daal xamal ma ne ma kooku daal ba muy dem, sa jëkkër ba muy dem dafa tëdd caution wam. Ma ne ko léegi nag, mu ne ma ah, dangay joxe caution wala nga génn. Mu nekkoon situation bu metti si man, may naxanteex moom, mu ne ma dee dangay génn. Ba ma génnee nag, man ak samay doom awma fu may dem. Ma dem Kolobaan sama kër maam. Ba ma demee foofu, ñu fat ma foofu, ma nekk foofu. Ba ma nekkee foofu ba Yàlla def ma am jàmm salaam, ma woo sama yaay. Sama yaay mu ngi somon fi lay sëy. Mu xamal ma ne ma kat ñëwal fii, boo ñëwee fii ngay liggéey, nga mën a jàppale sa bopp, jàppale say doom. Ba ma ñëwee somon nag, maa ngi doon liggéey.
Mais Yàlla dafa dogaloon ne sama doom, sama taaw bu góor bi dafa dammoon ci loxo. Lépp li nga xamante ne amoon naa ko yépp, ma fajee ko ko. Ma jóge ci situation boobu fi ma nekkoon, mu metti lool ci man. Ma dem a dem a dem a dem ba xamante ne nii affaire yi doxul. Yàlla boole woon na ma benn tubaab ma doon liggéey ak moom ci këram. Tubaab boobu daal, ba ma doon liggéey ak moom ci këram, mu yërëmoon ma lool, wax dëgg Yàlla, mayoon ma xaalis. Nee ma: "Lan mooy sa métier?" Ma ne ko: "Man restauration laa xam, moom laa mën, affaire pâtisserie laa xam." Mu jàppale woon ma trop, ubbiloon ma restaurant Saly. Mais ba ma ubbilee restaurant Saly, avant may ubbi restaurant bi, dama xamante benn xale bu góor bu ñuy wax Vieux Fall. Mu gëmloo woon ma ne ma agent de mobilier la. Ba ma gëmloo woon ne ma agent de mobilier la, man tamit ma wóolu ko, parce que fi ma dëkk, fi ma luwe woon nekk fa, dafa daan ñëw guddee bëccëg, subax ngoon. Te en plus ki nga xamante ne ni mooy magam, magam mu ngi tudd Babacar Seck. Kooku daf ma xamal ne ma moom ak sama papa dañoo xamante. Loolu lan ma gëmloo woon, ma am si ñoom confiance. Léegi bu ñu demee ba xamante ne ni tey tubaab bi mayoon na ma xaalis, ma woo ko ba mu ñëw, ne ko: "Comme te yow si affaire agent ngay dox, man de damaa bëgg nga utal ma magasin, dama bëgg nga utal ma, parce que dama kaa woo wax ko sama situation, nekk nag man xaw ma fii kenn laa fi, mais dama bëgg nga utal ma magasin boo xamante mën naa fi ubbi resto." Mu ne ma waaw. Même pas une semaine, mu ne ma, mu déclaré ma ne ma am naa benn magasin bu nekk Ngaparou, mais magasin bi 150 000 la par mois. Ma ne ko loolu dafa cher, ndax ki ma may xaalis bi nee na moom lii la ma mën a may, di si des naa ko débrouiller sama bopp. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma kon dinaa dem, ndax ñi fa nekk si agent bi nañu, agence bi nañu nekk, dinaa leen wax ñu wàññil la. Ba mu ñëwaatee nee ma nee nañ la dinañ la ko defal 100 000, mais 3 mois ngay joxe. Ma ne ko amul problème. Ma wax ko ki nga xamante ne nii tubaab bi nga xam ne moo ma doon jàppale, moo ñu tudd André. Mu ne ma amul problème, dinaa la jàppale. Jour boobu mu yónnee ma 300 000. Ba ma yónnee 300 000, ma jubal direct si këram. Ma ne ko: "Ah, xaalis bi de mu ngi nii." Mu ne ma: "Jox ma, su ma demee léegi ma joxal la sa koosi."
Dégg nga, Ndiaye.
Ba joxu ko ko.
Dem na Somone. Yàlla dogal mu xamante fa ak benn tubaab ba koy liggéeyal. Tubaab bi taxaw pour jàppale ko. Ne ko na wut bërëb bu muy liggéeyee. Ci la xamante sénégalais bi muy wax. Kooku ne ko mën naa la wutal place. Wutal ko place, ne ko 100 000 la par mois, caution 3 mois. Mu dem wax ko tubaab bi, tubaab bi jël 300 000 jox ko pour mu wuti place bi. Mu jël 300 000 jox waa ji. Déglu fu ñu mujjee, Ndiaye.
Man ak moom, avant boobu noonu loolu yëpp di xew, dama amoon ak moom relation, dañ doon nekk man ak moom. Mu gëmloo woon na wax dëgg Yàlla daf maa bëgg, di ñëw di ma seet si gudde bëccëg, suba ngoon. Ba Yàlla def nii tey jii ma jëlee si ëmb. Léegi naa ba ma ko waxee daal, li ma si tegal mooy débrouiller wala nga dindi ëmb bi. Ma ne ko loolu moom mooy dernière chose bi nga xamante ne nii moom lay def. Mu ne ma kon baax na, tompi kon nga gérer ko sa bopp. Ma ne ko amul problème. Maa ngi diggante moom, mais lépp loo xamante ne nii laaj naa ko ko, moom duma ko nangu jox. En plus mu ngi tëdd ci sama xaalis. Ba loolu yëpp amee, ma ne ko léegi dañuy dem ci yoon, nga fay ma sama xaalis, ndax dama ko soxla, ndax dama nekk situation. Comme moom moo ma nga xamante ne xëy na moom moo ma ëpp doole, moom moo ma jiitu dem yóbbu ma police, porte ma plainte. Ba ma porte wee plainte police bu nekk Somone, ñoom tamit ñu xelal ma ne ma dangay dem tribunal Mbour. Ba ma demee ba tribunal Mbour, may def samay démarche, ma dema dema dem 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 ba paas bi nga xamante ne ni dama koy passé dem tribunal sax amatuma ko. Ñu demoon tamit ba laajoon ma xaalis, ne ma dangay joxe 8000 francs pour xaw ma lan. Ma dema dem ba loolu man daal kii xaar ma bàyyi ko ak Yàlla. Fii ma nekk nii, ma jugee Somone ñëw taxu fi fii campement, luwe fi benn néeg, nekk fi man ak samay doom. Maa ngi en état. Mun naa la ne ba ma nekkee en état ba léegi ñaari yoon laa def rendez-vous. Du analyse, du échographie, du garab ordonnance bi ma jënd bindal ma jënd ko, du benn garab bu ma naan. Affaire yi métti nag loolu si man. Fi ma nekk nii sax Dama fi ñëwee léegi, borom kër gi fayuma ko luwaas ndax yoruma sax lu ma ko fayee. Borom kër gi tamit taxuma taxawuma, nee ma dangay génn. Te instant yi aw ma fu ma dem man ak samay doom, te maa ngi en état, maa ngi si samay 8 mois. Aw ma fu may dem, sama yaram dafa diis, sama tànk dafa diis, aw ma fenn fu may dem. Ah, ma jaabante Dakar na ba am sa numéro, ma lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi nga jàppale ma. Ma xëyee suba pour ma jox sama doom yi lu mu lekk sax, wallahi azim daf may të. Tey jii sama doom yi ba heure añ jotee, sama dëkkandoo yi ñoo leen woo, ñum fananu añee, man ma takk sama biir. May ñaan nag entre jullit ak moroomam, sonn naa ndax tey jii tey bu ma mat yeewoon tey jii, Yàlla bëggoon ma may sama bopp, duma am lu ma tax demee hôpital. Ku mënul jënd ordonnance boo naan. Tey jii loolu mu nekk lu ma tiis lool sax. Sama tànk diis na, mënatuma dem fenn, maa ngi toog, liggéeyuma, defuma dara. May ñaan na sama matériel yu ma amoon yépp jaay naa ko, yi nga xamante ne li ma tubaab bi mayoon yépp jaay naa ko, dundalee ko samay doom. Dem naa ba yoratuma dara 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 dara. Téléphone bii ma yor sax, bu doon mën naa kaa jaay sax ma jaay ko, mais dama kaa mënta jaay ndax téléphone bi daa jege. Ndax bu ma Yàlla bu ma may sama bopp, gisuma kenn ku may jàppale. Sama yaay lu mu mënoon yépp def na ko si man. Wax dëgg Yàlla, instant daf ma mere sax ndax si situation yi nga xamante ne moom laa dugg. Waaye li nga xamante ne nii du sama sago, du sama sago. Yar na ma fu ma yare yaree, jox ma jikko bu baax. Xëy na nag bu lu mënul ñàkk foofu ma am ndogalu Yàlla la, te dinaa ko nangu bu mu mat sëkk. Ndax su ma sañoon lii du ma dal, ndax dama nekk samay rakk, ma nekk samay nawle. Wax dëgg Yàlla gënalu ma nag, waaye Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy tege nattu, te dama jàpp ne lii nattu Yàlla suñu borom.
Nattu Yàlla suñu borom.
Mais moom ba léegi amul benn nouvelle waa ji.
Waaw. Amul, amatul nouvelle waa ji. Waa ji jox nañu numéro am depuis, yaakaar naa dem ci guddi ba tey maa ngi koy woo mais jàllul. Boîte vocale laa jot.
Kon fii la mujjee ak.
Ak waa ji. Waa ji yóbbu na caution am, bàyyi na ko biiru 8 mois. Fi ñu toll nii yaayam mere na ko ndax li muy dund ni ba moom jóge na fa mu nekkoon ci yaay ji, ñëw campement, luye fa benn ni ak ay doomam ak ëmbam.
Te ña ngi koy waaj a génne ndax amul lu mu fay.
Waaw, fi mu ne nii nag xëy na nag ñu ngi ci période màggal li après màggal Njaay dinañ ci gën a wax.
Waa déet.
Waaye li ma ci
waa tax wax la soxla it mënul xaar de. Bu fekkee daal am na ñu ci mën a jàpp ba duñu ko génnee, parce que nañu seet ca la mu ëmb. Déjà ëmb rek problème la. Boo ci bëggee teg ëmb ci fitna, dana compliqué de.
Man na Njaay, xam nga lan laa gën a mën a wax ci loolu. Ay mbokkam. Ay mbokk ma ngi fii duñu dégg. Nit da nga koy comprendre, c'est-à-dire que du forcément rek nit lu mu def rek bon moo tax mu def ko léegi. Mën na toll ci yenn situation yi, mënuloo xam, c'est-à-dire que fi muy toll ba leen ni dal ko. Mën na bañ a nekk tayeefam, mën na bañ a nekk mbonteem. Donc ji surtout jigéen kenn du ko abandonné nii. Lii mooy na gën a dem yàqu ji, parce que tey jii même foofu mu nekk noonu tey, bu ko nit dimbali woon ba mu fay location, am njaboot ci, am doom ci jàmm et tout. Lan mooy woon ni lii mënu ko daraat? Wala lu gën a pire loolu.
Doy na waar de.
Nañ ko récupérer, xam ne lu dul dara seen deret la. Ki mu ëmb tamit seen deret la. Ay mbokk ma ngi fii, ñu ngi fii di dégg xalaas bi.
Yomal xiyam dina metti de.
Waxuma loolu de. Ndiaye, maa ngi dem Touba.
Incha Allah.
Maa ngi diggante RFM Mbacké ak Ndindi.
Waaw.
Waaw, pour ci luñ ma soxla rek. Ci luñ ma soxla rek, nañ ma woo ci 77 150 17 17. Passe partout da ngay wane sa bopp. Maa ngi Touba léegi su ma jullee tisbaar ba pare bu soobee Waaw, na ñëpp dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, après naa jaar nga.
Incha Allahu rabbi. Biteel bu nekk la mu def la saañ ba di xeeñ baan yàq na la rek.
Ah, wax naa la daal.
Allo présidence.
Jaajëf Ndiaye.
Allô, président de la République, président du Gouvernement, Colobane, Sandaga, Victor Hugo, président de la République, président de la République, mooy demeure historique de la carte de Capra, Capra, Sénégal, construit en 1902. Oui, sama day pale ba ko na yàgg lay la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF. Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2012, Macky Sall depuis 2012, ñam fi ñamaat fi ñu xaar bopp ki wóor bëgg jot président ko kala rono fa lay wote. Salaamaaleykum.
Ndeysaan, dara dara dàqul màggal gi ñëw rek nga jékki-jékki xasida yi jolli. Kër Serigne Touba gi, résidence Khadimou Rassoul, tubaarkàlla, benn yi dàq.
Kenn ku ci ne ndeysaan yaakaar ne ndeysaan yaa gën a bëgg sëñ waaye sëñ Tuubaa rek amul morom de.
Ma ne Papa Loum.
Ay ilaha illallah.
Papa Loum.
Fu may dal laa war a xool ndax xaw ma sëñ kër sëñ Modou Ndiaye Guédé, xaw ma kër sëñ Maam Mor mu sëñ Manumbe, xaw ma kër sëñ Abdou Karim Bara Makarim al Axlaaq, xaw ma kër sëñ Bass Abdou Khadre.
Ma ne Papa Loum.
Ñëppay tufe de. Waaw, salaamaaleykum.
Ma ne lu waral sa woote bi?
Ah.
Lu waral sa woote?
Lu waral sama woote?
Maa ngi dégg ngay wax bay tudd sëñ Maam Mor.
Sëñ Maam Mor Mbacke.
Sëñ Maam Mor mu sëñ Habib.
Moom sëñ Manumbe, moom sëñ Manumbe.
Xaban menn ma. Mi njëkk a yëkkati koppar jox Sëriñ Bamba.
La ilaha illallah.
Ma ni foofa moom boo fa man doo fa mën a dal ndax man fa laay dal.
Nga ni foofa?
Yow mënoo faa dal.
Mënuma faa dal.
Déedéet.
Yow da ngay wax rek.
Ah baax na ban daje sa Maam Mor.
Kër sëñ Maam Mor nga xam ne sëñ Maam Mor day mel ne ku yëngatu pomme de terre jeeg pataas jeeg suppame jeeg carotte jeeg nawe jeeg boisson bi dàqe.
Bernde doo nga la fa yóbbu.
Nga ni lan ya?
Bernde doo nga la fa yóbbu.
Bernde yi?
Doo nga la fa yóbbu.
Sëñ Tuubaa loolu la woote dañu kaay leen sant ma sama borom ginaar ba ci gilee.
Ah waaw, yow lekk nga yow Ma ni yow lekk nga doo nga la fa yóbbu.
nga wàcc nga. Man de sëñ Abdou Karim laa bëgg a dalee ndax ba fan yee yàggut dara rek. Da dégg naa dañ fa doon mission ay gileem.
Yow waaw yow wëral yooyu rek.
Léegi daal mooy wax taalibe yi ni leen màggal dafa am nañ koy màggal. Màggal boo nee cëpp da ngaa war a ñëw participer ca mbiri màggal ga. Tey def ko na ko sëñ ba santaane. Jàngaat xuraan, jàngi xasida yi, boole ko dem ziyaare ji. Ñu soog a bernde nag. Yow boo ko defee am nga màggal waaye am na ñuy gàmmoog ñuy raas déem nag. Waaye Tuubaa di ku fa takk dootoo set mukk. Ku yebu nag jéem faa set ndax dootoo takk mukk.
Waaw kon de loolu leer Loolu wér na.
dëkk bi moo ko moo ñag dëkk bi. Woote fa ni kaay leen sant ma sama boroom. Ku fay ñëw indi fa jàmm, indi fa xéewal, ba booy ñëw indi tiyaabu.
Loolu wér na.
Ah.
Moom daal dem màggali ci jàmm te nag wuy ma. Waa Touba dañ koy rusoo wax, xam nga Touba duñu wax.
Ah
waaye ngane gu yàgg get da leen di sonal, ngane gu yàgg gi. Ak ngan ñetti fan doy na ca ngan ak ngan.
Ngan waaw.
Ma ne ak ngan ñett, ma ne ak ngan ñetti fan doy na ca.
Ma ni dogguma de yàlla bu na dee toog.
Waaw.
Am na ñoo xam ne bu ñuy màgget.
Ah.
Da ngay yaakaar ni Espagne lañ jëm.
Mbaadu dañuy takk bagage yëpp.
Duy ñeenti valise ba mu fees taxaw. Ma ni kii de aéroport dong nga ko dese.
Ah doy na waar de, doy na waar de.
Waaye Serigne Touba day xéewalam yi.
Ah doy na waar.
Liggéeyal sa borom rek a wóor.
Ah moom day gars yi de mën na noo màggali de moom.
Ah.
Ah baax na ba wuyu ma mani.
Waaw.
Ma ni nopp yi xanaa danga cee jóg.
Sama.
Nopp yi xanaa danga cee jóg.
Kopp yi.
Dégg xanaa nopp ya danga caa jóg mu ne kopp
xanaa ndekkeegoo.
Kii de nopp yi daa gën a yokk damaa defe day sàcc di dégg. Mani.
Ah waaw.
Yàlla na nu sunu borom defal màggaluk jàmm ci barki Sëriñ Bamba.
Yàlla nañu sama borom.
Defal màggaluk jàmm.
Defal.
Màggaluk jàmm.
Màggaluk.
Jàmm.
Màggal gu yaatu.
Papa Loum.
Màggal gu yaatu waaw màgg Tuuba kay yaatu na.
Man ma ni votre correspondant peut-être pour le moment.
Tuuba kay Jannatul Maxwa.
Ba léegi coupé naa la, coupé naa la.
Nga ni lan?
May ñaan màggaluk jàmm nga màggal gu yaatu.
fooy dal ah yow kër Sëñ Abdou Karim ngay dal.
Ba jërëjëf.
Man de
Kër sëñ Maam Moor laay dal mu sëñ Habib.
Daaru Minam laay dal de. Ak a neex foofu yàpp ak pataas rek ngay def.
I love.